Wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Saaxibul fadila Cheikh Mamor Mbakke Murtada, الرئيس المؤسس لجامعة الشيخ أحمد بامبا، صاحب الفضيلة الشيخ صالح مكي مرتضى، المدير العام لمؤسسة الأزهر الإسلامية، السيد شيخ مكي كان، رئيس دائرة أنصار الدين الإسلامي، السادة المسؤولون بالأزهر والجامعة، السادة أعداء الدائرة المدرسون والمسؤولون والأولياء، إخواننا الطلبة والتلاميذ، حضرات السيدات والسادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يشرفني أن أرحب بكم جميعا في هذا اليوم التاريخي احتفالا بالزيارة العامة التي تنظمها دائرة أنصار الدين الإسلامي للعام المدرسي 2024-2025. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki lislaam, sëriñ bi, sëriñ Mamor Mbàkke Murtada, ak mbooleem ñi nga xamee ni ay kilifa la ñu nekk ci wetam ci njabootuk Cheikh Mouhamadoul Mourtada, ak jataay bu tedd bii nga xamee ni ñoo bàyyi ko ci ay gox yu fasanti ko ngir teewee ci jataay bi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd bi ñu suñu borom boole ñun ñépp, njëlbeen gi di jàmm, digg bi di yërmande, mujj gi di barke. Mbokk yi, ñoo ngi am mbégte lool ngir dalal leen ci barab bu tedd bii nga xamee ni tey mooy ëttu Daarul Alimil Xabiir Ndaam, mi nga xamee ni garab gi nga xamee ni moo fi jebbi woon, garab gi màgg na ba meññ, ba meññ wurusu ngalam, wurusu ngalam woo xamee ni commencé naa toq di wadd benn par benn. Wurus woowu yi nga xamee ni tey bokk na ci yaakaari réew mi ak yaakaari diine ji. Ñii di ay l'inspecteur de l'éducation, ñii di ay directeur école, ñii di ay professeur, ñii di ay étudiants, ñii di ay élèves, te ñoom ñépp garab gi nga xamee ni moo samp woon fii te jebbee woon fii, ci garab googu lañu soqe ko. Mbokk yooyu yépp daal, wurusu ngalam woowu ñoo ngi nii toog jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, nañu xam ni Institut Al Azhar bi nga xamee ni moom la Cheikh Mouhamadoul Mourtada initié woon te sampoon ko, nekkul rek lu ñuy nettali nii rek, waaye dafa nekk ndey joo xamee ni moo ñu nàmpal, ndey joo xamee ni moo nu jàngal, ndey joo xamee ni moo nu yar, ndey joo xamee ni moo nu encadré, moo ñu tette ba tey jii ñu nekk ay leader, ñu nekk ay nit ñoo xamee ni ñi Sénégal soxla woon ci ñu war a taxawu diine ji, waaye taxawu njaboot gi, taxawu réew mi, ñooña ñoom la Institut Al Azhar meññ tey ci 14 régions yi yépp, te ñi ca gën a ràññee ko ci ñoom tey nekk ci jataay bii jàkkaarloo ak yéen. Sëriñ bi, Cheikh Mamor xafidahu llahu wa raa. Daayira Ansaaru Diin mi day mbooloo lañ moo xamee ni dañoo ànd te Yàlla rek tax, nekk ci sa gannaaw, fas yéenee nekk ay dëgg-dëggi jullit yuy pratiquer seen diine ginnaaw buñ ko jàngee ba noppi. Pratique boobee nag dañ koo bëgg a teg ci léegi ci li ñuy tuddee xel ak diine. Xel ak diine boo xamee ni xam-xam moo koy ëmb, ak fas yéene koo làmbe ay valeurs yoo xamee ni ay valeurs islamiques ya, ay jikko yu rafet ak ay delluwaay yoo xamee ni mooy tax suñu réew ak suñu ndono ak suñu cosaan delluwaat fa nga xamee ni fa lañ ko yaakaare woon. Sëriñ bi, daayira Ansaaru Diin mii al islaami, mbooloo lañ moo xamee ni dañoo takkatoo doon génn buum, fas yéenee laxasaayu ngir nekk benn génération boo xamee ni génération bu bees la ñuy doon, bu mën a jël relève bi nga xamee ni Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo ko fondé woon. Doomam yu baax ya ca kenn ca ñoom, almujahidul akbar Cheikh Mouhamadoul Mourtada, jël ca wàll wu yaatu, féetewoo woon barab bii ba sampoon liggéey bi. Liggéey boobee nag meññet maa nekk nii tey, meññ lool. Fa séenee laxasaa yi ñoom ñépp nag doon genn kàddu ngir fa séene liggéey boobu, yéene jooju ak gis-gis bu sori boobu, ñu yóbbu ko ba mu àgg foo xamante na kawe njort. Sëriñ bi, daayiratu Ansaaru Diin mii di sa njaboot, ci seeni yëngutu yi ci gën a ràññeeku mooy barab bii tey di bis bii tey, muy ziar général bii nga xamee ni le 1er mai lañ koy amal at mu nekk. Man cee feeñal mboole meññeetu institut Al Azhar ci 14 régions yi ni ñu àndee ak yow, ànd ak njabootu Cheikh Mourtada gépp. Waaye bokk na seen activité yooyu, suñ ca jugee, li nga xamee ni mooy màggal gu mag gi nga xamee ni saa bu agsee libéré woon l'islam, ñu àndandoo ñoom ñëpp feeñalaat fi dëgg-dëgg liggéeyëb Cheikh Mouhamadoul Mourtada, teg ko ci xam-xam. Suñ ca jugee, bis bi nga xamee ne ci la ngën ci mbindeef gane woon àdduna, muy mawlidu nabi, ñu àndandoo ànd ak nekk sa keppaar fële ca Bambey ngir fas yéenee leeral jikko yi ngën ci mbindeef akum njàngaleem. Waaye nag ci biir activité yooyu, sëriñ bi, daayira Ansaaru Diin dañuy ñoo xamee ni xam-xam rek mooy seen waar, mooy seen xëy, mooy seen gontu, mooy seen guddi, mooy seen bëccëg. Ba tax na at mu nekk, saa bu école 9 weer yi jeexee, dañuy taxawal la ñuy tuddee jaamia sayfiya, muy benn université boo xamee ni ca la ñuy tàggatee donga yi, tàggat ci jàngalekat yi, feeñalaat fi dëgg-dëgg niveau xam-xam ci anam bu gën a kawe lool. Te incha Allah, yaakaar naa bu ngeen duggee ci maarat bii muy exposé bi, da ngeen gis lu mel noonu, lenn ci lu mel noonu. Teyit incha Allah ñu ngi ci waajtaay wi te soreetul. Sëriñ bi, garab gi meññee woon fii, jébbee woon fii ci diirub genn wàllu seekal, muy 50 at, garab googu day Cheikh Mourtada sampan ko, dafa mujj nag jebbi ba jëmbatu ci mbooleem Sénégal gi yépp, taxawal ay école yu baree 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 bare yoo xamee ni limu na ba àgg ci dayo, tàmbalee ko fii ci Ndaam mi nga xamee ni mooy ndey ji, nga xamee ni mooy fondement bi nga xamee ni fi la mbooleem daara yooyu soqe ko. Ndax sëriñ bi taxawalee daara ji fii ci Ndaam ci atum 1974 jëm 1975, daf caa toppaat yeneen daara. Kaolack topp ca, Bambey topp ca, Mexe Lambaay topp ca ci am 1977. Waaye ginnaaw Bambey ak Kaolack, Thiès moo ci toppaat, centre Cheikh Mouhamadoul Bachir ci 1978. Ginnaaw ba Ngaay moo ci topp 1979, Dakar moo ci topp 1990, Foras Mahat Cheikh Maymouna 1996, Louga 1998, Serigne Mbacké Bousso 2008.
Mbokk yi, noonu la école yi toppante sëriñ bi ba wër Sénégal gi yépp, suñu xoolee ci recensement 2024 bii nga xamee ni moom la ñu génn. Sëriñ bi, daara yooyu nga xamee ni lim bi àgg na dayoo, la nekk ca biir di ay donga, nga xamee ni donga yu ñu waajal la ci qualité ak quantité, bañ àgg ci lim boo xamee ni àgg na ci diirub 58 at, toll ci 400 daara ak 70, waaye ëmb lu toll ci 100 000 donga yu manqué tuuti, yu manqué tuuti. Donga yooyee ñi leen di encadré, di leen taxawu, lu mu gàtt gàtt toll nañ ci 2600 jàngalekat, ay professeur yu jigéen ak yu góor, yoo xamee ni dañoo séddale ko ci 30 département ak ñeent ci Sénégal gii. Département yooyu, bi ci njëkk mooy département Tivaouane, ëmb na lu mu gàtt gàtt 80 daara ak 9. Département Bambey, lu mu gàtt gàtt ëmb na 80 daara ak 3. Département Thiès, lu mu gàtt gàtt ëmb na 51 daara. Département Louga, 30 daara ak 4. Département Kébémer, 30 daara. Département Fatick, 28 daara. Département Mbour, 20 daara. Département Gossas, 27 daara. Département Mbacké bii ñu nekk, 24 daara. Département Diourbel, 19 daara. Noonu, mbokk yi, la njëmbatu Cheikh Mourtada yi tasaaroo ci biir Sénégal gi yépp. Mbokk yi, Cheikh Mourtada bi mu jëmbatee ba garab gi màgg ba àgg dayo ba meññ, doomam ju tedd ji Sëriñ Mamor, bi Yàlla dogalee ca moom la mu dogal, moom Cheikh Mourtada, mu jël relève bi, jël flambeau bi, daal di nag sof liggéey bu rëy boobee, sof ca lii nga xamee ni moo jaaxal adduna bépp, moo jaaxal borom xam-xam yépp, moo jaaxal ñi bëgg lu baax ñépp, te mooy mu taxawal jaamiatu Cheikh Ahmadou Bamba bii nga xamee ni tey formé ne ay cadre yoo xamee ni yuy jariñ réew mi la ci ay domaines yu wuute wuute yu ràññeeku lool. Mbokk yi, liggéey boobu nga xamee ni moom la Sëriñ Mamor taxawal, muy initier daara ju mag jooju, ngir lan? Ngir gàttanu suñu tut tànk yi. Jafe-jafe yi ñu daan am suñu musaana àgg ci benn étape ci wàllu diplôme, dañ daan jaaxle lool, du ñu mën a am fuñ jaar mun mën a àggale seen àlluwa. Sëriñ bi gàttanu leen, indil leen daara joo xamee ni danañ ci mën a àggale seen àlluwa ba lijaasa ba nit di am ci kaw suuf, tàmbalee ci licence, tàmbalee ci master bu mu mën a doon, tàmbalee ci baccalauréat, tàmbalee ci doctorat, lépp ñu mën koo saytoo, man koo amee fii ci daara ji ci Université Ahmadou Bamba. Mbokk yi, liggéey boobu sëriñ baa ngi ko tàmbali woon depuis 2006, tàmbali ko ci barab bii ñu nekk tey, tegoon xeer wi, muy law ba ci 2011. Mbokk yi, mu génn résultat bu ràññee ko boo xamee ni gouvernement Sénégal bi dem na ba yëg ni sëriñ bi day liggéey bi mu liggéey rëy na, ba tax mu ni kon saa boo xamee ni examen baccalauréat bi muy organisé, saa bu génnatee dana ci jël benn lim bu rëy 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 jébbal ko sëriñ Mamor ngir mu former leen, def leen ay citoyens sénégalais yi mucc ayib. Ba tax na 2013 boobu ba 2024, lu mu gàtt gàtt, état Sénégal jébbal na sëriñ Mamor Université Cheikh Ahmadou Bamba lu toll ci 8899 étudiants ak étudiantes yoo xamee ni ñooñee ñu ci àpp ci ñoom daal nañuy diplômé woo ci wàllu licence, ci wàllu àggale seen alluwa, ci wàllu master, ba am ñuy waajal seen wàllu doctorat. Mbokk yi, loolu liggéey bu rëy la boo xamee ni sëriñ bi liggéey na ko ginnaaw boo xamee ni way juróom wu tedd wa fekki na borom tabaraka wa taala. Mbokk yi, ñu bokk liggéeyam lislaam bii, nañ xam ni waxtu wi nga xamee ne ci la ñuy taxawal daayira bii muy ziyaara Ansaaru Diin 2025, mbokk yi, dafa tombeek Sénégal nekk ci beneen tournement bu bees, te mooy beneen régime, beneen gouvernement bu bees boo xamee ni li mu woote Mooy fas yéene jëfandikoo valeur islamique yi ak valeur humaine yi, maanaam fexe fas yéene tegu ci ak njub, tegu ci ak mbaax, dëggal, tegu ci li nga xamee ni mooy tax am réew mën a jëm ca kanam. Waxtu woowee nag fekk na moom daayira Ansaaru Diin, sëriñ bi waajal leen, préparé leen, ba tax na lancement ak appel boobu régime bu bees bi def, moom fekk na daayira Ansaaru Diin taxaw ci taxawaay booba ba nekk ca yoon wa, incha Allah di ko véhiculer ci anam gu mucc ayib. Kon nag mbokk yi, waxtu wii ñu toll, résultat liggéeyab Sëriñ Mamor ci Sénégal, su ngeen duggee ci exposé bii da ngeen gis li mu fi liggéey, ci liggéey boo xamee ni jàpp naa ni li mu waajal ci ñi nga xamee ni ay boroomi xam-xam, ay cadre yu mag ci ay domaines yu wuute, ci ay faculté yoo xamee ni yu mu taxawal boppam la ci ay moyens boppam. Faculté bii nekk Ndaam, nga xamee ni xam-xam lay jàngale, xam-xamu diine ak xadaaraat. Nga jóge fi dem fële ca Dakar di centre Cheikh Mawdul Mourtada, jóge fa dem Bambey, centre Cheikh Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu, jóge fa dem Saint-Louis, centre Mamor Diarra, jóge fa dem Mesere gii, centre Cheikh Abdoul Fattah, ak yi nga xamee ni moom la sëriñ bi naal te nekk ci yoon wi, te mooy centre Fathul Manaan bii ci yoon wi, ak it centre bi nga xamee ni ma nga fële ca Thiès kaay, ak bi nga xamee ni moom lay waajal fële ca Joal Fadiouth. Loolu nag mbokk yi, dañuy wax sëriñ bi ni ko loolu day incha Allah dañ la ci ñaanal Yàlla suñu borom ak jàppale la ci suñu borom tu jàppale la ci, épaulé la ci ba nga àggale mission boobu. Waaye di la bàyyiloo xel ni incha Allah sëriñ bi, mbooleem centre yooyu nga initié ci réew mi mu tasaaroo lool, Kajoor gële day soxla nañ ko lool, diggante Ngaay ak la ko wër, ci diggante artisanat ak tannerie, ñoom soxla nañ centre ba mel ni centre yi nga initié ci mbooleem gox yi nga xamee ni mooy gox réew mi. Mbokk yi, jot na kon ñun ñëpp ñu ànd yeesal suñu jaayante ak suñu ànd ci wetu Sëriñ Mamor Mbacke Mourtada ci liggéey bii nga xamee ni liggéeyub lislaam la, mu wuutu ci ñu baree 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 bare, wuutu ci ñu àgg dayoo. Su ko defee kon daayira bi, sëriñ bi nee na ñi ngi takk toowaat, nekkaat benn mbooloo, fas yéenee ànd ak yow liggéeyub islam bii, liggéeyub xam-xam bii, ba nga àggale ko foo xamee ni dana kawe njort, muy yokkute, muy développement ci réew mii nga xamee ni mooy réewum Sénégal. Kon nag mbokk yi, fi ñuy daanee la kàddu gi mooy jot na te mu jaadu ñun ñëpp ñu ànd bàkk Cheikh Mouhamad Mamor Mbacké Mourtada mii te ñaanal ko Yàlla. Moo tax ñu ni marhaban bil karimi najlil karimi xibbana an nadbi wal habibil hamimi, lastu adri wa lastu adri yaqinan man yudaaniika min zamanin qadimi, fi safaa il widaadi wa sidqi wal ixlaasi wal qawmu fi sarimin bahimi, hibatallaahi hibbatal ma'muura, marhaban ya marhaban fi zal harimi. Mbokk yi, lii lañ bëggoon a yëkkati kàddu daayira Ansaaru Diin ngir tatagale ko gan yi, ngir sante ko mbooleem yi nga xamee ni ñooy am di jàmm yi bàyyi ko ci gox yi fasanti ko, ngir ànd ak Sëriñ Mamor bis bi nga xamee ni amuñu bis bu ëpp bii. Di ñaan Yàlla suñu borom, suñu borom bàyyil ñu ko fi, suñu borom dolli ko kàttan, suñu borom aar ko, eggalal ko mission ba mu àgg foo xamee ni day kawe njort ci diina ji ak ci réew mi, incha Allah. Hada wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.